Salaamaaleykum ami internet Dakar Live. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo rek, di am mbégte saa su ne fii ci Dakar Live TV, baatu xol bi. Seen topp kaa nag ñëwaat na, topp kaa yi rek leeral lépp, sénégalais xam mbir mi nan la ak naka la, waaye tamit am ay information yu leer, am source yu leer, indil leen ko, ndax ñun ñëpp lañ fi nekkal. Amul kii, amul kaa, amul kee moo nekk ci kaw, amul kii moo nekk ci suuf. Dañuy topp kaa bi ba mu sës, lépp rek leeral, ndax nag liberté d'expression noonu la war a doxee. Amul ku ma am ndey, amul ku ma am baay, da nga war a leeral mbir mi ba mu leer. Topp nañ nag benn cas bu bees. Cas boobu noonu sénégalais yépp ñu ngi koy bàyyi xel te ñëpp a ngi koy seetaan ay jamono di ko dégg. Mu nekkoon ci diggante Fara Diassé ak ki nga xam ne moo nekk Bougane Gueye Dany. Fara Diassé, ñëpp xam nañ ne moo nekk correspondant wu des médias foofee ca Kaolack. Ñu jotoon a am problème moom ak ki nga xam ne moo nekk PDG di Bougane Gueye Dany, ba mbir mi aussi commencé woon nañ di si wax. Waaye ci biir loolu, ces temps yi amoon na benn coow bu jotoon a am suñu mbokk moomee nekk Pape Bouba Diallo di policier, ñu mujjoon ko rajee ci police ndax benn lu fi jotoon a xew. Waaye ñu gisoon ne ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany jotoon see génn dimbale ki nga xam ne mooy Pape Bouba Diallo. Waaye ci émission li nga xam ne moo nekk jàkkaarloo foofee ca TFM, Fou Malade nekk ab artiste ci Sénégal, ñëpp xàmmee ko, mu nekk activiste aussi, jotoon see wax moom tamit xalaatam, di wax ne affaire bi lu ko ci jaaxal rek mooy nan ngay bañ a mën a fay say employé naan da ngay dimbale ay nit. Xanaa lu ñuy def rek mooy déglu Fou Malade lan la jotoon a wax ci loolu noonu.
Xool waruñu ko xool avec de l'émotion, parce que porter une tenue, c'est s'engager, c'est prendre des engagements. Maintenant, Pape Djibi wax na ko, nee na est-ce que avertir nañ ko, est-ce que def nañ ko nu mu tuddati mise en demeure? Parce que troisième degré bi mooy radiation. Bu fekkee respecté wuñu yooyu, radiation bi ëpp na. Beneen mbir bi ci topp mooy il faut que ñu nekk ci, dañ nekk ci dëkk bi nga xamante ne nous avons nos autorités qui se prosternent devant des chefs religieux à chaque fois qu'ils ont l'occasion. Muy ñuy waajal élection surtout, dañuy dem Touba plusieurs fois, dem Tivaouane plusieurs fois, sukk jébbalu, dafay affaire. On a montré ses supérieurs en photo, ñu sukkal également ay sëriñ. Donc également xëy na ay supérieur am la roy, xëy na ay supérieur am la roy. Mais man sam problème du loolu yëpp, mais dama gëm ni rek bu fekkee, parce que liggéey jaamu Yàlla la également, da ngay fonk sa liggéey, fonk waxtu, fonk waxtu liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Mais li ci topp derrière mooy toute cette émotion cotisée, et cetera, et cetera, ça ira jusqu'où? Il y en a même qui ont soutenu alors qu'ils ont des problèmes avec leurs employés. Donc tu ne peux pas, oui, c'est-à-dire tu as des problèmes avec tes employés et derrière tu engages quelqu'un d'autre. C'est très paradoxal. Kooku am na yeneen yoo war a régler balaa ngay régler yu kooku.
J'ai pas compris.
On a compris. Papis, boo comprendre mooy da nga suivre actualité quoi. Cheikh Yérim nekk bu comprendre rek suivre actualité. Toppul cas bi.
Et pourtant j'ai suivi l'actualité, mais comprendre.
Non, toppoo cas bi.
Bàyyi ma bàyyi ma Bàyyi ma bàyyi mu sedd.
bàyyi mu sedd. Waaw, bàyyi mu sedd. Bouba, bismillah.
Waaw, mais dafa am dara loo je pense que
Mbokk yi, yéen a déggandoo li nga xam ne moom la Fou Malade wax rek, comme ni ma ko waxee sama njëlbeeni wax. Waxu Fou Malade boobu noonu nag amaat beneen retour, ndax nag ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk employé des médias yi, ñoom giseewuñu ni nga xam ne moom la Fou Malade waxee te ànduñ ci te neexu leen. Ñu am nag benn cri de cœur bu leen métti ba ñu génn, ba nga xam ne ñi bañ waxee sax gis nga ne ñi mbir mi métti na leen trop trop trop. Ki ci mel ni Cheikh Sarr, ñu ràññee ko ci réew mi, émission boobu muy def di animé, nit ñi di leen bàyyi xel, mook Alima Jonn. Ñu déglu Cheikh Sarr lim jot a dénk ki nga xam ne mooy Fou Malade.
Bougane ci leneen yaa xam. Mais des médias mën nañ ko bàyyi ci ay affaire de salaire. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Liggéey chaque fin de mois ñu fay nu.
Te lañ ñuy fay xeebuñu ko ndax ñoo ko ñaq.
Dëgg la.
Te heure fu ñu ko dugal suñu borom dana ko barkeel ndax ñoo ko ñaq.
Waay waay waay, Cheikh, Covid bi mu ñëwee.
Nañu respecté doomi aadama yi.
Bari na ci.
Te di rafetal lu rafet. Bàyyi de leen rafetal lu rafet.
Bari na ci ay.
Sénégal ñun ñoo ko bokk. Tey jii ñun ñu ne ci rajo yi wala ñun ñu ne ci télé yi wala ñun ñu ne ci dëkk bi, kenn ku ci nekk am nga possibilité dem Amérique dëkki fa.
Wallaay dëgg la.
Kenn ku ci nekk am nga possibilité dem Canada wala dëkki fa.
Wallaay dëgg la.
Mais da ngaa bàyyi lépp toog sa réew di fi liggéey.
Wallaay dëgg la.
Doyloo sa wërsëg li fiy génn. Léegi nag bu ñu doyloo li fiy génn nag ñu toog te bokk réew mi, sa nawle, sa nawle, sa nawle loo xam ne yaa ko waroon def, sa nawle jóg def ko, rafetlu ko, encouragé ko te bañ ko xarab.
Mais surtout Cheikh, lu datewul tey.
Yaa ngi comprendre? Parce que nañu kenn ku ñu nekk na nga toogee place su policier bi ñu raje ak keneen ak keneen ku ñu raje, ndaxte kenn ku nekk fa ngay liggéey ëllëg Yàlla dana la fa jëlee. Yàlla nag moo xam nam la fay jëlee. Soit da ngay tooñ ñu dàq la, wala boog ki lay liggéeyloo doyal ci yow nga jóge fa.
Dëgg la.
Waaye su boobaa bu fekkee moo la dàq dina la fay say droit. Waaye nit ki nga xamante ni si ci jamono bi ñu toll nga xam ne àdduna dafa tëju, jamono ji metti trop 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 trop, yaa ngi liggéey sax des fois, mais balaa le 15 da ngay commencer am problème.
Dëgg la.
Loolu mu sa dépense su kër, sa doom feebar faju, leneen ak leneen. Léegi kooku nga xam ne mu toll ci jamono jooju, mu juum ci liggéeyam, mu juum ci liggéeyam, ñu dàq ko ci liggéeyam sans droit. Yow beneen bi ci tege mooy même su tooñee indil yërmande gi. Même suñ ko tooñee indil yërmande gi. Nga xool diggante am-am ba mu daan am di ko jox njabootam, nga ne ah kii de moo tooñ dàq nañ ko, waaye de ay waay ban jaamu Yàlla moo ko mën a dimbale, ban jaamu Yàlla ban jaamu Yàlla moo ko mën a dimbale ba nga xam ne bu weer dee dina mën a fay location, dina may fana mën a fay ndoxam, dina mën a fay courant, dina mën a fay jàngi doom. Nga xam ne moom tey jii bu fekkee am na ay doom, ay doom ñi ngi jàng. Léegi buñ ko rajee ay doom kuy fay seen jàng? Kan lay yaakaar?
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi nag kooku nag yow nga war ko jaaxleel, jàqal ko, naam bu fekkee moo tooñ, ah naam bu fekkee moo tooñ. Ñu ne bëri yow dégg di diwkat nee na engagé na ko pour fay ko ba pare defal ko contrat boo xam ne Da ngay ramper pour am ko.
CDI. Contrat à durée indéterminée.
Indéterminé.
Indéterminé.
Defal ko contrat boobu, yow sa wàll bopp nga ne ah wax fa dëgg Yàlla police bi kat tooñ na, dàq nañ ko, waaye gàcce ngaalaam ki ko fataat. Tey dimbali nga ko ba mën a dundal yaayam, ba mën a dundal papaam, ba mën a dundal ay doomam, mën a fay ay location, mën a fay tamit ñàngi doomam. Yow day gàcce ngaalaam.
Wallaay dëgg la.
Nangam ak sax, mais loolu mooy li rafet.
Dëgg la.
Ngalawaay bu ñu toogetee ci télé mbaa ci rajo, nañuy rafetal kaddu yi, nañuy wax wax yu rafet. Ku def lu rafet yëkkati leen ko ca kaw.
Ak ku mu mën ci doon.
Ku def lu ñaaw nga ràmbal woo ko ci suuf yedd ko. Ku def dof nag nga weer ko. Ndax nit ñu baax ji dañuy tuddee seen bopp ay nit ay tur. Man bu ma nee bay tudd taamu beneen tur, man Cheikh Sarr sama tur bi bu ma nee bay taamu beneen tur, danaa tuddee sama bopp waaju baax, maa ma tuddee sama baay bopp waaju gore, waaye du ma dem di tuddee sama bopp ab dof. Yaa ngi dégg?
En tout cas daal.
Nañu may auditeurs yi tamit.
Waaw.
Ñu wax seen xalaat.
En tout cas daal sénégalais defuñu Covid bi. Xam nga Cheikh, bari na ay entreprise privée yoo xamante ni seeni salaire day tardé. Ñoo xam ne ñu ngi ci jafe-jafe, ñun yëguñu ko.
Yàllaa nga ñuy suturaal.
Yàllaa ngi ñuy suturaal.
Te dañuy ñaan Yàlla suñu borom.
Yàllaa ngi ñuy suturaal.
Suturaal.
Bi ko Covid bi tàmbalee mars daaw, ñun groupe des médias bokk nañ ci ñi njëkk a joxe 11 millions de francs CFA jox ko état bi. Bi Covid bi commencé te des médias moo ko def.
Dañuy ma dem ba gis ne waxuñu Bougane de, du Bougane la ñuy waxal. Mais ñu fiy liggéey, ñu fiy liggéey la ñuy ñàkkal fayda.
Employé yi
Yaakaar ni ñun kenn fayu ñun, ñun dañuy fay weer wu dee, dañuy fay suñu xaalis ba ma dëkk, ñu jël ko dugal ko fa mu war a dugg, fàtte ko Yàlla.
Dëgg la.
Suñu wërsëg moo fi nekk, ñu fiy liggéey, bis bu jeexee ñu wuti leneen lu ko gën mbaa ñu am suñu fi bopp.
Te ñu ngi koy jot à
Dañu respecté waa D-Média, day leen rafetal di rafet te bàyyi yenn yi, bàyyi leen yenn yi. Yow miy wax noonu, est-ce que Yàlla mënul tuddal sa bul nga dem ba di fi liggéey? Nañ rafetal affaire yi mu rafet.
En tout cas.
Et puis ñu wax ko ñi toog ci plateau bi di tàcc tàccal, xam nga fi ñuy waxee. Yow loo jariñ sa réew? Yow da nga am ay emploi.
En tout cas daal D-Média amul liggéey gratuitement. Waaw, ku fi liggéey ñu ngi lay fay.
Dafay Dama ne la.
Ñu ngi lay fay à temps. Yaa ngi sant Yàlla.
Dafay jeex.
Waaw, fii ay responsable ñoo fi ne. Ñoo xam dañoo am ay responsabilité seen ginnaaw.
Su ngeen di waxee ngeen wax ak président Bougane, yéen wax leen ak moom lu leen neex, mais ñun waa D-Média bu leen laal suñuy salaire. Voilà, yenn yi sax ak yenn yi ak ñàkk fayda la, ñàkk fayda googu moo fiy jeex.
Sénégal.
Bu dee doole ëpp leen ñu ko, bu dee xam-xam ëpp leen ñu ko, bu dee dof gënu leen ñoo dof.
On dafa metti daal.
Mbokk yi, yéen a déggandoo ki nga xam ne moo nekk Cheikh Sarr, nekk foofee ca D-Média, sa Zik FM, ca rajo ba, moom ak Alima John, seen émission boobu ñuy def ci rajo bi, mu jot a dénk ay kàddu ki nga xam ne mooy Fou Malade. Yéen a déggandoo wax jooju nga xam ne jot na ko génnee, mu def cri de cœur, wax ne kat ne ñoom mosuñu am problème mu fay foofee fi ñu nekk di liggéey, ndax ñoom ñu ngi la ñuy fay. Te tamit di xamle ne Fou Malade mosul teg may ga fii ci Sénégal. Donc su amee kuy teg ay bagages fii ci Sénégal, am ay entreprise am, lu ñu war a def mooy accompagner ko, waaye ba bañ di ko xaxar. Waaye li ci am ba am daal, yéen a déggandoo ki nga xam ne Cheikh Sarr moom génn na cri de cœur am, tontu Fou Malade, waaye tamit jëlal défense ki nga xam ne mooy patron am, noonu lañ ko mën a jàppee, di Bougane Gueye Dany. Waaye tamit jéem a yëkkati li nga xam ne mooy liggéeyam, bañ kenn yàqal ko ko, waaye tamit am fu mu ko teg. Waaye nag cas bi dinañ ko topp, parce que lu ñu leen wax rek, ñun ñëpp lañ fi nekkal, te mbir mi dafa war a leer. Fara Diassé moom nga xam ne jotoon naa am problème ak ki nga xam ne mooy PDG di Bougane Gueye Dany, ñu ngi def nag tout pour jot ko, pour mën a xam cas boobu nan la demee woon ak fu mu mujjee ak fu mu toll instant bi. Ñëpp xam nañ ne Fara Diassé correspondant des médias la woon bu siiw a siiw foofee ca Kaolack. Mujjanteel bi mu amoon ak problème am ak ki nga xam ne mooy patron, après les informations li ñu déggoon, d'après les informations, lenn liñ ci mënoon a jàpp mooy problème mu fayor la woon ak ki nga xam ne moo seen PDG. Lim leen waroon a toppatoowu leen ko woon. Gisoon nañ ñu bëri wax ci, waaye mbir mi après dafa amoon li nga xam ne moo nekk benn stand by, ndax problème mu policier bii nii jugaat, ñu gis ne Bougane Gueye Dany yëkkati na benn somme joxe ko. Liñ ci mën a dégg ci information moo yëkkatiwaat li nga xam ne mooy kaawu Fara Diassé boobu noonu. Waaye nag kaa bi dinañ leen ko toppal, toppal leen ko, yéen ñi nga xam ne yéen ami internet Dakar Live, indil leen mbir moomu noonu fan la mujjee woon. Waaye tamit dégg ngeen Fou Malade lim indi ci xalaatam, waaye déglu ngeen tamit Cheikh Sarr moom lan la wax ci mbir mi, ndax daf ko metti moo tax mu génn wax. Yéen nag yéenay xool, juger, jàngat mbir mi ak nu ngeen ko mën a jàngatee, parce que yéen moom seeni nopp. Ñun lu ñu mun mooy toppal leen kaay, indil leen ñaari camp yépp, kenn ku nekk xalaatam ak version. Mbokk ami internet Dakar Live nag, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne leen wéy leen di abonné, waaye di leen wax rek comme ni ko Assane Diouf noonu waxee rek, suñu xelan ci moom te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Partager leen vidéo yi, partager leen vidéo yi, seen topp kaa dañ leen toppal kaay bu baax a baax, indil leen ko. Amul kii, amul kële, ñëpp la ñuy topp seen kaa, leeral ko. Kaa bi buñ ci jógee indiwaat beneen kaa, lépp nag teg ko ci yar ak teggin, waaye leeral rek, ndax fii mooy baatu xol bi, Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.